Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaani illa yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk groupe Aqida, gannaaw bañ sante Yàlla di dellu di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm Yàlla ak xéewalam ak yërmandeem. Yàlla na ko Yàlla sotti kenn ku nekk ci yéen. Tey ñu ñëw ak yéen ci bayaan bu gàtt rek boo xamante ne bi dañ koy tàmbalee ci suñu bopp, waaye di ko tàmbalee ci biir kër yi ak penc meek mbedd meek ñëpp ak fu Yàlla jotale suñu kàddu rek. Mu jëm ci feet bi nga xamante ne bi mi ngi waaj a ñëw, ñu ngi koy wax feetu tabaski, arab di ko wax al iid al adqa. Nga gis ne feet googu buy ñëw kër yu bari dinañ yëngu, jigéen ñu bari ñu mel ne man, jigéen ñu bari ñoo xamante ne bi dañoo mel ne man, ñàkk xalaat àdduna lool, ba nga xam ne bu feet gi jubsee dinañ ci fang-fangal seeni borom kër, dinañ leen ci bund xatal, dinañ leen ci toroxal, dinañ ci ñaan baat, dinañ ci fay, dinañ ci indi ay problème ci seeni biir kër ngir benn fanu tabaski. Dinañ indi problème ci yére bu ñu war a sol, bu fekkee borom kër gi amu ko, nga ne ko tey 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 war nga koo mën a am, nga jox ko ko. Dinañ indi problème ci xar mi nga xamante ne bii moom la borom kër gi war a jënd, pour lan nga may indil xar mu ndaw, man waruma yayoowu ma lii, te xamoo moom fu dooleem toll, xamoo nu mu def ba indi ko, xamoo nu mu def ba farata bi tey wala sunna bi mu mën koo taxawee, nga topp ko ci di ko ci fang-fangal fang-fangal ba àddunaam lépp yàqu ci bëccëg googu, wala julli gi dootu ko fàtte. Ndax lan? Ndax fitnay jigéen. Mu nekk loo xam ne tey góor ñu bari ñu ngi koy dund ci biir kër yi. Mbokk yi, tabaski sunna la boo xamante ne bi borom bi subhaanahu wa taala moo ko sunnaal ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag képp koo xamante ne bii mënoo ko, amoo ko, islam tegul kenn lu mënul. Laa yukallifullahu nafsan illa wusaha, Yàlla tegul kenn benn bakkan lu mënul. Waaye nag laa yukallifullahu nafsan illa ma ataaha, Yàlla tegul benn bakkanit lu mu la joxul. Tey ñu bari ci góor nag tey saan ñi nga am problème ci seeni kër tey, seeni jigéen, seeni soxna fay nañ dem ngir mbubbu. Yenn ci jigéen ñi nga xam ne seen gàtt xel yegg na ci lool, dañ naan xar mbaa xartum mbaa kër gi xar. Waaye tey ne dañ naan xar mbaa jeesneer wala kër gi xar, wala xar mbaa pirxa wala kër gi xar. Mu nekk mbir yoo xamante ne bi tey ndax jar na tas sa sëy, dañ naan déedéet. Ndax jar na fay, dañ naan déedéet. Ndax jar na joteeg sa borom kër bi nga xam ne yéen a ngi doon dund ay ati ati at, dañ naan déedéet. Daray àdduna jaru ko. Ndax bu fekkee ne góor goo xam ne amoon na ko démb ak barki démb doon ko def, te tey Yàlla dogal amu ko, wallaay nga war koo mën a muñal te jàppale ko te yërëm ko te yiir ko te suturaal ko. Bu fekkee góor goo xamante ne bii moom Yàlla daf ko nattoo musu ko am, parce que nag walillahi xazainu samawaat wal ard, Yàlla moom moo yor magasin asamaan yi suuf, moo yor magasin asamaan yi suuf. Borom subhanahu wa taala moom mooy xani, moom mooy ki oomal, mooy maye. Am na nit ñoo xamante ne bii ba tey mënuñoo faste xànc ak moroom ja, du seen tayyel, du seen yaafus, du seen tële, du seen ñàkk man, waaye kan la? Borom subhanahu wa taala la neex. Ñi ngi xëy, ñi ngi gontu, waaye li ñuy xëy ci añ ak reer ak ndox ak courant la yam. Ay at sa borom kër mënul loolu. Tey jamono dem ba jay la yow en tant que jigéen, nga war a mën a taxaw poñe ko, bundu xatal ko, fitnaal ko, ñaan ko baat, wala nga fay buub sa njaboot dem ci loo musta def, ngir ne ren moom at yi yëpp defuma ko, waaye ren moom war naa ko mën a def rek par force. Wax dëgg Yàlla loolu rafetul jigéen mu di ko teg ki nga xam ne moom mooy borom kër bi nga xam ne moom la la Yàlla booleel, nga am ak moom njaboot wala nga ñàkk am ak moom njaboot. Ndax mbokk yi, sëy bi kat jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la boo xamante ne bii borom bi subhaanahu wa taala daf ñu ko togg. Mu nekk loo xamante ne bii dañ ko war a rafetal jëmale ci suñuy borom kër, comme nag borom kër yi tamit dañoo war a rafetal jëmale ci soxna yi. Waaye tey jii tabaski gii di ñëw, ku ci nekk rek yaa ngi xool ka nga nekkal mbubb wala moom war a mën a sol, nga ne man dinaa war a sol mbubb mu tol noonu, te seeni borom kër yamuñu doole, poos yi yamuñu, liggéey yamuñu, wërsëg yi yamuñu, kàttan yi yamuñu. Damay dégg sama yaay di faral di wax naan gémmiñ gu nekk de dafay guux guux bu yem ci gémmiñam. Nit ku nekk walla dafay guux guux bu yem ci li nga xam ne moom mooy gémmiñam. Ñu bari ci jigéen ñi nag tey mbokk yi, tabaski korité dinañ ci leb yére, leb ci mbubb, leb ci dàll, Ñiy muuru leb ci ay kol, leb ci greffage, ñi nga xam ne muuru wuñ leb ci lu ne, leb da ngay gis kuy leb ba leb ay maquillage, leb jaaro, lépp ngir ne am na ku may defanteel ci korite googu. Imma wujju la wala wujju peccar gola wala dëkkandoo la, defante boo xamante ne bi lépp yow ci bor, ci lépp alalu jàmbur nga ko teg. Bu tabaski gi jeexee wala korite gi jeex nag, nga daal di nag taxaw nag ñu lay fitnaal ci fay bor boo xamante ne bi sa borom kër ba nga koy jël moom yëgul tinul. Ah, mu nekk loo xamante ne bi da ngay xaawi sa sutura, waaye nga xaawi sa sutura borom kër, waaye nga sàggi sab sag bi nga xamante ne bi amoon nga ko, ndax benn bis jar na ko? Dañ naan déedéet, jaru ko. Kon doomu aadama bi dafa am loo xamante ne bii fa la ko Yàlla yem loo mu war faa yem. Nga gisit ñenn ci ay jigéen ñoo xam ne ñoom tabaski gi ñoom liñ ciy xaar mooy xar mu rëy. Sa borom kër bu jëndee xar mu tuuti nga ne ko wan yelloo ma ñu may reyal xar mu ndaw, wala bëy njëgu bëy la am nga ne ko man yelloo ma njëgu bëy. Yow lu sa yoon ci tabaski? Yow en tant que jigéen, yow boo amee da ngaa war a def comme sa borom kër ni mu defee. Boo amee da nga war a rey comme sa borom kër ni muy reyee, ndax su boobaa war na la. Amoo moom li mu am jënd na ko, ndax yow yaa tax mu jënd ko? Déedéet. Ndax yow yaa tax muy rey? Déedéet. Parce que borom subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci sootul Hajj, nee na lan yanaala allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla nee na moom xoolul yàpp weeg deret ji de, ragal Yàlla ji ngay def ci jour boobu lañ ciy xool. Yàlla xoolul yàpp xar bi ñuy rey, xoolul deret ji ñuy tuur, mais mi ngi xool taqwa bi, muy ragal Yàlla. Walakin yanaaluhu taqwa minkum la Yàlla wax. Ragal Yàlla googu man Yàlla moom laa ciy xool. Kon sa borom kër bu fekkee bayam la indi, rikk waay sagal ko, suturaal ko, yiir ko, wallaay yëkkatil ko ko, ñëw ne yeew ko, nga ne ko ah lii baax na, ah lii kay du dara, lii nga am beneen yoon Yàlla dina la may xar mu rëy a rëy rëy. Bu ko defee borom kër gi day firi, xolam day féex, xolam day neex, du am benn problème. Bu andee xaram mu ndaw ñëw na la soxna si, ah man de xar mi laa am, mais rëyalal ko ko, ne ko ah sëñ bi lii kay baax na, ah lii kay macha allah, lii tuutiwul de, laay lii kay yow kay sa xar mi sax moom li nga ko jëndee moom macha allah, ah man de defoon naa sax lii doo ko ci am, ah lii kay moom macha allah. Bu ko defee xolam féex, mu dal, mu mën a firi, mu mën a yaatu, itam neex. Ndax it ñun jullit ñi ñaari feet yi rek lañu am, muy korite ak tabaski. Bu ko defee mu mën a ngeen mën a feetu ci jàmm, mën a feetu ci dal, xale yi bége kontaan. Waaye bu fekkee borom kër gi ñëw ne yeewu bëy, nga commencé dagg ay saaga, xultu, dajale ay bagage, toj kaas fee, falang falang yi, yuuxu, ñëpp jot ci, man maay sa jéegu bëy, man mi nga xam ne nangam, man mi nga xam ne nangam, xas sa borom kër, tekkee di nga mayloo nii, yow mi nga xam ne sa moroom yi yaa ci yées, lu bon lu ne nga wax ko sa borom kër, mu ne tacc na tesax ak gàccaam ak kersam ak njàqareem ci yow mi nga xamante ne bi yow yaay daluwaayam. Ndax jigéen kat moom mooy daluwaayu borom kër, moom mooy kiiraayu borom kër, moom mooy suturawu borom kër. Moo tax Yàlla ne hunna libaasun lakum antum libaasun lahunna. Yow mi nga xam ne yow yaay kiiraayam, yow mi nga xam ne ci yow la waroon daw ndeysaan tafu si, ci yow la waroon làqatu si, ci yow la waroon nëbb si, yow yaa ko bëcc ngéene, yow yaa ko sànni, yow yaa ko toroxal, yow yaa ko xas ngir ne bëyam bi mu am, wala ngir xaram mu ndaw ma nga xam ne ndeysaan moom la am, nga ñëw di ko xas naan ko sa liiru xar bi nga fi indi, sa mbote mi ngi fi indi, xanaa danga koy supp, xanaa danga koy nangam, di ko ci xas lu bon du ne nga yekk ko ci ndeysaan, mu toog sëngéem. Ku nekk xam nga ne góor soxnaam rek moom moo ko mën a yekk musiba àddunaam tukki. Ku nekk xam nga ne góor soxnaam rek moom moo ko mën a dëfal, mu daal di nekk koo xam ne dafay nekk ku dal, dafay nekk ci sakina. Kon jigéen ñi nga xamante ne bi tey seen xel yegg na fii, dañ leen di yeddaat, ñu waxaat ak ñoom ne leen mbir mii de yeggul foofu. Benn bis la ci at mi, at mi 12 weer la, Tabaski benn bis rek la ci. Ndax li nga war a xintewoo yow jigéen ji di mooy ak ay takbiraat yi nga xam ne moom la la islaam sant nga def ko ci, mooy di tudd Yàlla, di kabbaar, di sant Yàlla, di taxliil, di def ay takbiraat ci lan, ci li nga xam ne moom mooy iid googu, muy fan yi nga xamante ne bi moo dugg si ci fani tabaski, ba ni jouru tabaski jotee nga sàbbal, di kabbar, di def ay zikr, di ci tudd Yàlla lu bari. Tey lii mooy solos iid, lii moom mooy solos iid. Beneen bi, yow mbokk mi kaas xar mu ndaw, Da heure bii daaw am na benn mbokk mu jigéen moo doon dundandool ci koñ bi, tey génn na àdduna. Kooku ndax moom bu ko fekkee woon dina tala xuloo xar mu ndaw? Déedéet. Yow mbokk mi xuloo sa boroom kër, ah bëy la yeewam, lii la yeew, am na koo doon dundandool ci benn kër wala ngeen bokk benn koñ wala nga xam ko, heure bii daaw ngeen doon dundandoo, ngeen fa paaseendoo feet gi, heure bii ren mi ngi ci biir suuf. Ndax kooku moom buñ ko delloo si waatoon mu feetu feet gi dina tala xuloo xar mu ndaw ab bëy? Déedéet. Lu fekke waral njàmbat. Kon bu la Yàlla mayee tal, may la nga fekke, may la nga wér, may la dara jotu la ci, loolu rek doy na sant borom subhaanahu wa taala ci xéewal googu. Alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimu saalihaat. Sant ji borom ji xéewaleel gim la xéewaleel nga fekkee tabaski ren gii ak ya ci am, ndax heure bii daaw ñu baree bari fekkee woon nañ ko te ren jii ñoom ñëpp tey ñu ngi ci biir suuf. Beneen bi, heure bii daaw mbokk am na ay jigéen ñoo xam ne yow ak ñoom feetoon loo ngeen ko, tey ña nga ca kaso ba ngir nattu Yàlla bu leen Yàlla teg, tey caabi féete leen ginnaaw. Heure bii daaw bàyyil xel ne am na ay jigéen yoo ko doon féetandool, nga xam leen wala nga dëkk ak ñoom wala nga bokk ak ñoom koñ, tey ñi ngi tëdd ci lalu hôpital fas ko fa yéenee feetoo ngir feebar bu leen Yàlla nattoo mu teg leen ko. Kon santal Yàlla ci loolu. Nit ku nekk dangay xool li ci kanam waaye bul xool, dangay xool li ci ginnaaw waaye bul xool li ci kanam. Bul jël ñi nga xamante ne bii tey dañ la jiitu rek nga ne ñii ëppalee nañ ma lii, kon ci ñooñu ngay teg bët. Ab jullit du ñeetaane, ab jullit du tege bët, ab jullit du yootu lum mënul, ab jullit du yootu lum amul. Surtout en tant que jigéen, en tant que grande dame, en tant que nit ku am personnalité, sa borom kër li mu indi yamal ko ci loolu, doylool ko loolu, yëkkatil ko loolu, sagalee ko loolu, suturaalee ko loolu, ndax lii la ko borom subhaanahu wa taala wërsëgal. Waaye bu ko ci teg ay bor, tabaski gi jot ndeysaan du mën a dem ca jàkka ja, ndax leboon na fee jeesneer, leb fee dàll, leb fee xaalis xar, wala leb fee xaru jàmbur mu mag, lépp ndax en tant que daw coowal jigéen. Feet gi paase du mën a dem ci ay nawleem, du mën a dem ca jàkk ja, du mën a dem ca waxtaanu gox ba, du mën a dem ca palaasu liggéeykaayam. Fu mu jaar koñ bii ku ko fa kim fa ameel bor ma nga fa toog mu teggi dem ca pacca des, fu mu jaar koñ bii jàll fa ca des ma ngay nëbbatu, ma ngay làqatu. Bu nit ñëwee ne ana sa borom kër, sa doom bu ngeen ne ko waxal, wax ko sa papa nekku fi, wala wax ko sa papa nangam, lan ndax ngir benn bis lu ko fi jar. Lan mooy suñu problème? Li ñu Yàlla jox nañ ko doyloo mu doy ñu sëkk. Wallahi gis nga li la Yàlla jox boo ko doyloowee mu doy la, lu rëy lay doon ci yow. Li la Yàlla jox boo ko yëkkatee mu yëkkati ko ci yow. Li la Yàlla jox nga santee ko ko moom borom subhanahu taala mu dolli la. Wala ko borom subhanahu taala nee na la in sakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee man Yàlla ma dolli leen. Waaye nag wala in kafartum inna azabi la shadid, su ngeen ma weddee sama mbugal moom lu tar la. La in shakartum la azidannakum, Yàlla nee na buñ ko santee rek mu dolli. Kon li la borom subhanahu taala wërsëgal santee ko ko, saa boo xëyee santel alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimu salihat. Sant borom subhanahu taala ci xéewalam yi mu la defal. Xéewalu fekkee rek kenn mënu koo fay borom subhanahu taala, xéewalu tal rek kenn mënu koo fay borom subhanahu taala, xéewalu wér rek kenn mënu koo fay borom subhanahu taala. Kon li ci des yëpp ay détail la, li ci des yëpp ay détail la yoo xamante ne bi lu mën a ñàkk la. Amoo li la Yàlla may ci mbubbum daaw, yëlëbal nga sol. Sa borom kër amul, muñ leen ko, muñ loo leen ko borom bi subhanahu wa taala. Innama yuwaffa sabirina ajruhum bi xayri hisaab. Fasbir inna wa'dallahi haqq, fasbir sabran jamil, isbiru wa saabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun aw la'allakum turhamun. Suma juumul mi ngi noonu. Yi yëpp rek Yàlla mi ngi joxe misaalu ku muñ, ku muñ muuñ, ku muñ muuñ. Yàlla bañ na ko ci ay turam as-sabuur daf ci bokk, muy muñ. Kuy mën a muñ Yàlla la dàq muñ. Kon doomu aadama am na détail yoo xam bu ko Yàlla tegee mu muñ ko, borom subhanahu wa taala moom mooy ki koy fayal boppam. Kon tabax si jarul xuloog sa borom kër, mbubb jarul xeex ak sa borom kër, dàll jarul fay, xar mu ndaw jarta ñaan baat, jarta fay dem seen kër, xar mu mag jarta ñaan baat, Jeesneer jaru ko, pirxa jaru ko, mbasin riche bi jaru ko, dara hôtesse bi jaru ko, dara jaru ko ci kaw suuf ci yàq sa sëy, yàq sa xolu jëkkër, perturber dundam, perturber sa njaboot ci iid gi, perturber li nga xamante ne bi moom mooy sa sëy ci li nga xam ne benn fan la. Kon lii daray àdduna jaru ko fi. Nañu rafetalaat nekk ni ak borom kër yi ci événement yi ñëwee. Nañuy jàmmal borom kër yi, may leen ak dal ci événement ñëwee ngir ñu mën a feetu ci jàmm. Nañuy dalal borom kër yi su événement ñëwee ngir ñu mën a feetu ci ak dal. Nañuy delloo si xeli borom kër yi su événement ñëwee ba seen xel mën a toog, ba ñu li ñu mën a lijjanti ñu mën koo lijjanti. Ku nekk xam nga ne it garaawul, waaye après it dafay metti, après tabaski day metti, facture courant yi tege, dépense bi commencé di continuer, après tabaski nag dépense, facture ndox mi, lépp tegewaat ci kawam. Ndeysaan muy daw bor ngay gis borom kër boo xam ne day tuñux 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 ba danga koy yërëm, day dawa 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 daw ba ndox du dese ci yaramam. Dangay gis borom kër bu dawa daw ba ay bëtam lal deret, ndax lan biñ ci boole luy bu ko deful soxnaam du ko may jàmm. Ngir Yàlla nañu may jàmm borom kër yi ci kër yi su événement ñëwee. Nañ leen di dimbali ci satisfaire leen ci lépp, ci fànn yépp su événement yi ñëwee. Nañ leen di suturaal, nañ leen di yiir, nañ leen di yërëm, nañ leen di jàppale su bis yi bu jotee ci ñoom, ndax ñun rek ñoo leen mën a jàppale ci loolu, kenn mënu leen cee jàppale. Solo sa xartum bu oyof, toogal sa waay, lalal sa basang, jëlal sa ataay teg ci. Yàlla may na leen bëy la, santee leen ko, xar la ak nu mu mënti toll rek, rey na rek, santee ko Yàlla, mu sant Yàlla, ngeen toog xàppi bégee seen it daal di neex. Mais bu ko bundu xatal ba nga xamante ne ndeysaan bëy bi bu ko rendee jéggi du ko bëgg sax dugal gémmiñ, xar mi bu ko rendee jéggi na ko bëgg du ko bëgg a déggal dugal gémmiñ, ndax kàddu yu bon ya nga ko cay teg yow soxnaam. Wala it jot nga takk say bagage dem saw yoon, du gis kenn ku ko toggal lu dugg ci gémmiñam wala njabootam. Ngir lan? Ngir xeeb na, xeeb nga la mu am. Lu ko fi jar, lu fi ñor bañ koy macc. Nañu suturaal suñuy boroom kër ci lii, yiir leen, yërëm leen, jàppale leen, comprendre leen, te xam ne nag ñooy suñuy càmmiñ, ñooy suñuy jëkkër, ñooy suñuy xarit, ñooy suñuy dëkkandoo, ñooy suñuy lépp mbokk yi. Kon ñi ngi leen koy tënkal fii, lu ci jub lu ci rafet ci borom bi la, lu ci dëng na ñu xam ne man mi di doomu aadama man maa matul. Aqulu ma tasmaun, subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.